Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax leen li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal, Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar la fa xew. A yéeme rek la def te doy waar. Yëgle kaay bi ne ñaari xale di ñaari taalibe yoo xamante ni bokkuñu daara doon jote da leen boole tax ñu histoire. Yëgle kaay bi ne du leen lu dum pitax am pison. Thiès Info yëgle kaay ni ma ba ki ci gën a ndaw daal di jam ki ci gën a mag mu faatu. Ubbil yéene kaay. Mbir mu nu mel xew ci Thiès kaay, ci koñ bu ñuy woowee Silma, ca wetu usine matière ba. Benn taalibe bi faat na beneen taalibe bi ndaxum pison am pitax rek doy na waar. Te bi mu ko defee ba noppi daa daw. Yëgle kaay bi ne mu jës nanu ko jàpp sax kay. Ñoom ñaar ñëpp di ay xale yu ndaw, 8 ans jàpp 12 at la ñuy am, jote ci am pison pitax ba mbir mi demee nii doy na waar. Yëgle kaay bi ne pison kay fi mu toll nii tembe cher la def ci askanu sunu gaal. Turbine yëgle kaay ni ma da ngay seet lii rek, xoolal bi éleveur fay nañ ko ci paire pison laa la wax lu tolloog 1 million 500, mu lànk ni du ko jaay. Cey Sénégal, cey Sénégal, ay waay dimbali leen nu ngeen di xool xale yi bu baax a baax, moo gën a wóor. Ma ni nag dëkk bi wóoratul nag, lii di xew di xew ak a xewaat di dal ci kaw xale yi doy na waar. Ca sibi xutaan laa la wax, ab xale bu am 4 at lañu faat ba pare sànni ko ci bâtiment ëpp law. Ay waay yow, at mi mbaadu day atum gone yi, na waajur wi gën a vigilant rek. Ñàkk vigilance la am lu mu doon. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay jaaxle naa ndaw si nga xamante ni daa bëgg na doon waajur, bëgg a marié, waaw sëyeeg waa ji. Yëgle kaay bi ne tax mu daal di bëgg waa ji ba amul ci moom sago. Ubbil yéene kaay bi di L'Observateur, ndaw say financé waaja, di ko financé, di ko financé ba jox ko lu tolloog 16 millions 500 francs CFA. Naka la waa ji teg loxoom ci xaalis bi ni mes ni menteñ ni meles, gisatu ko, déggatu ko, xamatul ci lu mu ne. Ci noonu la waa ji naxee ndaw si réer ko mër. Ñaani doon seet ñu réer mër. Yëgle kaay bi ne di ñaari étudiant yi. Ubbil yéene kaay bi, ndekete yow ña nga ca plage Wakam ba di siiñ seen mari ngaañ yi. Yëgle kaay bi ne ñaari xale yu góor ay étudiant. Ubbil yéene kaay bi, su meeku ba ni dungu ba mel ni nañ leen juróoy woon di siim seen mari ngaañ yi. Benn waaye moo doon doxantookub xajam rek, jekki-jekki xaj ba seen xaj yi mbaw, ndax ñaar ñii laa la wax di ay góor di def jëfi mala yi le. Ci naka noonu waaja dem woo ña nga xamante ni ñoom la gis ñu monté di ay takk der laa wax, ñu ñëw ni leen nipp yóbbu. Revue de presse du jour a ko xamle. Kanu jàppan yóbbu. Le Quotidien yëgle kaay ni ma kooko ay mbiram a ngay leer, di rebelle bii di wóy ci turu Ousmane Kabiline Diatta. Su a yëgle kaay ni ma di waaju doy waar te garaaw lool. Ubbil yéene kaay bi, bokk ci attaque yu bare bare bari yoo xamante ni rebelle yaa ngi ko doon amal yàgg ci seen biir laa wax. Yëgle kaay bi nam ko dippe moo di waaji c'est un monstre. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay procureur bi yëgle na, waaye itam xam la ne nee nañ ko nappus laa wax, jàpp nañu ko. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma rebelle bi agsi na ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob, moo fu mu jaar ba dugg ci manifestation yi. Direct News yëgle kaay ni ma moom kay daa bëggoon na profité ci manifestation bi Yewwi Askan Wi amoon ni ki le 8 juin bi nu génn ngir def lëggéeyam. Procureur bi nag ne mbir mi duñ ko bàyyee noonu, képp ko takk mbaa nga laale ci mbir mi, moo xam nga jege mbaa nga sori ci wàllum rebelle bii ñu jàpp ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob, man dina la wax xatt laa wax, Dakar ji képp ku ci jàmm mos di nga feeñ. Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy njiital Yewwi Askan Wi nga xam ne yëglekaay bi ne wàllum dajaloo ba lépp moo ko jiite, moom la mu fësal xam le ko moo di daa jàpp rebelle wi dañ ko yebal de ngir comploter ko comme niñ ko def ci viol bi. Ousmane Sonko ne gars yi dañ ko bëgg a teg loxo laa wax, moo tax yu ne mel di xew ak a xewaat. Ñoom waaye Yewwi Askan Wi li ñu xewaleen bëgg ko xewalaat ni ki aljuma gi nu jëm suba ak jàmm ak salaam. Direct News yëglekaay ni ma Khalifa Sall yëkkati ay kàddu ni manifestation bi dina am par force doole mbaam. Critique yëglekaay ni ma waaye Yewwi Askan Wi kay pare nañu laa la wax, mel ni ku jëm cab guerre ginnaaw bañ leen bañalee lànkal leen seen manifestation bi nga xam ne moom la ñu bëgg na amal. Ñoom waa Yewwi Askan Wi nee ñu amul dara, kenn rek képp dong ku leen di tere wàcc ci mbedd mi yëngu-yëngal ëpp law. Yëglekaay bi ni ma ñoom waa Yewwi amuñu autorisation préfet de, gouverneur tere woon na leen ko de. Li Quotidien yëglekaay bi ni ma waa Yewwi Askan Wi nee ñu dinañ wàcc ci mbedd mi suba ci aljuma bi. Bés bi le jour ni ma Yewwi Askan Wi dañ leen a tere, préfet bi nee na leen bu leen def, ñu ne dañuy def. Alerte Quotidien yëglekaay ni ma waa Yewwi Askan Wi li ñu wax daa leer de, ñoom nee nañu tànk bokkuñu ci élection yi, élection yi du am ci askanu sunu gaal. Enquête yéenekaay samp laajam ni ma moo yow ndax duñu fomm élection législative yi lé bala moo jur jëye ci réew mi, ndax ñi ne ci kujjeg politique gi ñoom taxaw nan ngir xeex laa la wax, état taxaw ak i tànkam di leen xaar. Aliou Tine ni ma moo yow logique yi ak enjeu yi nekk ci élection yi dépassé na élection législative yi, faw ngeen toog waxtaan diisoo seen biir fexee trouver terrain d'entente moo gën coow li de, ndax bu ci musiba mbaa ba kumba amee mbaa njuxum suñu doom dongo ci loro. Réew mi Quotidien yëgle kaay ni ma Khalifa Sall nee na marche bi day am de. Le Vrai Journal ni ma moom kay place de l'Obélisque ci jëmi boppam nar naa tàng laa la wax, ndax préfet bi nee na leen bu mu am, ñoom nee na dañuy amal. Ka nara amalub stade cëb dëkkam yëgle kaay bi ne kooka Sadio Mané lay wuyoo. Kenn umpalewul match bi nga xamante ni moom la footballul, moom la doon football barki Dembo Njaay, moom ak El Hadj Ousseynou Diouf ak gaynde ya moo àndal ca Bambali. Yëgle kaay bi ne match ba la ko yàq di ab taw, terrain ba taa ban ba fonk cosaanam bëgg Bambali tax mu ni dafay def ab stade. Réew mi Quotidien sport ni ma équipe nationale bu Sénégal bi moo ëpp chance fuuf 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 ci mboole seen équipe yi nekk ci Afrique ci Coupe du monde bi. Golden Boy 2022 yëglekaay bi ne Pape Matar Sarr bokk na ca ñoom te ñu dàq football. Les Échos yëglekaay ni ma musiba mbaaba kumba dëgg laa seen muy ñëwaat ci askanu sunu gaal, moom coronavirus. Ubbil yëglekaay ni ki talaate bi ñu génn am na ku mu faat ci askanu sunu gaal, 10 Nit ak benn am ca ay cas communautaire. Hey, jant day raam raamati son lii ba mu dikkaat rek laay xaar. Sey Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu également fii ci Thiès Info. Nuyu naa leen, jox leen seen wàcc waaye tatagal leen. Waaw, café gi nag des koy naan, mais coronavirus gi nag te moo toog rek bañ a ñëwaat, te moo toog bañ a ñëwaat. Ah, fi mu toll nii kenn ci ay jamonoom kenn ñi ma wut a sëqat ci mbooloo. Boo sëqatee waa ci mbooloo, ñépp lay xool naan ay dawal waa ji de. Léegi de gaa yaa ngi sëqat naa ci mbooloo, loolu moom amatul problème, xadam ci kooku sëqat. Mais ci jamonoom ay ku ne ci biir mbooloo, oto nag boo ci duggee, boo amee sëqat da ngay ruus laa la wax, ndax da nga koy tée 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 ba doo xam nooy def. Yii doy na waar, doy na waar, doy na waar. Ne ci mbooloo sëqat ca yooya jamono mitti woon na de. Mbaa du looloo nar a awaat ci askan sunu gaal gii? Ah, baax na. Talaata bii ñu génn de, nee nañ am na kenn ku ci faatu, te am na 11 nit yum jot a laal, yum jot yu ko am, maanaam cas communautaire. Waaye daal man daal li may waxaat mooy ay waay dimbali leen nu rek ba réew mi bu mu tàkk, réew mi bu mu tàkk. Manifestation damay manifestation, doo fi manifestation wee bu nu wattuwul mu taal réew mi de. Ñii nee nañ la lutte libère, te xam naa ne takk der yi bu fekkente ni préfet bi autorisé wu ko, dinañ wàcc ci mbedd mi jàmmaarlu gaañi. Hey, fu nu jëm, fu nu jëm? Waa gone yi faatu nag, waa gone yi jote ci am pitax ba kenn ki faat moroom mi nag. Loolu Cees la xew moom, te silma ca wetu usine matière bi noonu rek ci ginnaaw benn ñaari daara, mais daara yi nag bokkuñu daara ñoom ñaar, ñaari daara yu waroo la, mais daara yi sorante wuñu. Xale yi dañuy dem leen teeka dikkalante. Kenn doon wut ci kenn, kenn demoon ca jeneen daara ja doon jëlim pitaxam ba coow am ca. Hé hé hé, ah, tey na waar de moom. Waa déet, ñaañu fekk ca place ba nag ñuy sim seen mari nga ñi ñaari góor jigéen ya. Sénégal gii, Sénégal gii kenn mënta wax lépp. Xelil café gi rek mu daal faral, xelil café gi rek gaañi naan ko te dem ba suba ak jàmm ak salaam, ndax lii dee sa xamul nees ko mën a dippee. Waaw, moom daal nan xele sunu kaasi café, gaa yi naan dem ba suba ak jàmm ak salaam, ndax Sénégal gi heure bu nu xëyee ni nangam li xew na, xëyaat waxaat ko rek, nangam di xew ak a xewaat, lii kenn xamul fu nu jëm, fu nu jëm. Ku ko xam na ma ko wax. Ah, café ga nan ko xelli te naan ko. Ay ca mi ngi noonu, kaas ya bu fuuree jëril. Assane Mbaye njëlal naanal, yow da ngay naan. Aboubacar Daaba maa ngi lay xelil ci café gi, kontaan ci yow bu baax a baax. Le professeur El Hadj Sakho également, Marème Dieng, Sodo Mbodj, sunu yaay booy. Ay ca café gaa ngi noonu, naan leen ba si mu leexu. Papa Diop, waay waay, borom Mali Bamako. Ah, Fanta Tunkara, ah yow léegi da ngay naan ci café gi. Ah Fanta, café gi daa neex de, te am na jarlaa, am na lépp. Yow tasaare ko rek, fexeel ba képp ku sant Tunkara rek naan ci. Layin Dramé Salum Salum bi nee na ma meilleure revue de presse Fall Damel, kontaan naa ci yow de Layin. Waaye yow café gaa ngi noonu, da ngay naan. Makan Gueye mooy sama waa ji, ana Galaay Gueye, ku ngeen àndal mu naa Galaay Gueye. Ah, sama waa ji nam naa ko. Ah, siyaarewul ma ko bu baax a baax. Omar Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Café gaa ngi noonu, naanal. Papa Thiaw, café gaa ngi noonu. Papa Umar, yow boo naanut kuy naan? Aji Xadi Dramé, kooku sama xarit la moom it ndeysaan. Ah, Ngor Ndiaye, oh Ngor, Ngor nam naa la ci loo ne. Ah Pablo sama xarit bi, yow foo féete? Ah, bëgg naa la, jox la sa wàccuwaay. Ah, bëgg naa Mor Seck également, bëggee bu baax a baax a baax itam ki nga xamante ne moom moo di Diallo. Waaw, Diallo Abidine, waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Abidjan, dañ may teewlu gars yi, waa Abidjan dañ may teewlu, waa Mali, waa Côte d'Ivoire dañ may teewlu, maanaam Afrique ak li ko wër dañ may teewlu, waa Milan, waa Italie, waa Gabon, ana ngeen, ñooñ dañ may teewlu de. Ah, waa Japon, ah Samba Diouk sama xarit bi, noo def? Bëgg naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Fépp fu waay nekk di teewlu Fall Damel, bëgg naa la fa, jox la sa wàcc waay. Waaw, nuyu naa ñëpp nag. Waaw, kontaan leen. Pirum Ndëri Gosaas Kaolack Ndangaan, le président du conseil départemental, greffier au tribunal de Kaolack, Moussa Kouaté, bëgg naa la, bëgg naa ñëpp, jox leen seen wàcc waay. Mbokk yi, ma jox leen dig daja xanaa rek, ah ma joxati leen dig daja rek xanaa ba suba ak jàmm ak salaam. Mais daal bu réew mi tàkk, bu nu wengal gaal gi, waaw la waaykat bi doon wax naa ñu ni nee na, ñu ni nee na bu leen wengal gaal gi, gaal gi wengee këpp rek ñun ñëppay suux, te boobaa ñun picc day lakk lakkaale kër pitax.
Waaw, ñëpp a cee gis seen bopp. Day mitti de, day mitti. Baax na, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ak salaam.